Faram Facce nag tey ñu di ci recevoir Malick Mbaye. Malick Mbaye jiite mouvement citoyen bu ñuy wax Gëm sa bopp, boole ci itam bokk ci Benno Bokk Yaakaar bu Macky Sall. Monsieur Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay, Pape Ngagne.
Pourquoi ñu gagné la ci élection, nga gàddu say dëbës, nga dem sa yoon, alors que te nga am combat politique booy mëne ak sa parti? Pourquoi loolu yow nga jàpp ni moom la war a def?
Non, xam nga, damay wax ni waxoon naa ko fii ci benn émission. Gis nga, bu amee Abdoulaye Wade dafa bokk ci ñi Yàlla wàccoog ñoom. Lenn rek lay ñaan Yàlla, muy mujj gu rafet. Wax naa ko fii. Donc yaakaar naa ni bu fekkente ni Abdoulaye Wade pendant 40 ans dafa nekk ci réew mi, parce que 40 ans yi Abdoulaye Wade, li may wax mu nekk ci réew mi mooy 2 ans avant muy créer partem, peut-être 72 ba 2012, lépp lu ñuy wax ci réew mi dañ ko ci tudd. Ba mu nekkee opposition, ba mu ñëwee pouvoir, def na fi, defaat fi, am yu mu fi def, am li nga xamante ni doxal na ko ci réew mi. Yàlla jox la cëggal guy gi ni la yaay président de la République, may la ay at yu mu mayul ñu bari, may la njaboot, may la daraja. Yaakaar naa ni tey bu amoon ni bokk ak ku ko yedd, danaan ko comme mbir mi fii la mën a yem, demal rafetalal sa digg sa ginnaaw. Mais yaakaar naa ni li muy def nii tamit, te ñu di ko def, bu ko Omar Sarr.
Soo waxee li muy def nii, li muy def nii mooy lan?
Non, li muy def nii mooy di nekk d'abord, bu ko neexee mu nekk palais de la, mu nekk Fann Résidence di recevoir nit ñi. Keroog nee na jeunes yi, sama xemmemteef mooy 5 at encore mu indiwaat leen ci pouvoir bi. Xam nga loolu rafetul. Te moom président Wade bu ko Non, xam nga lu ci ñaaw?
Lan moo ci ñaaw?
Daf ci am lenn lu mu defoon. Xam nga président Wade, teraanga yi ko Abdoulaye Abdou Diouf defaloon yépp, bi mu jógee ci bopp nguur gi, xaaj ba genn wàll ga li ci dani tay fatal ay ni delloo ko ki ko remplacé. Parce que Abdoulaye Abdou Diouf dafa ñëw téléphoné, te ku ne xam na ni que du woon ay pression moom, parce que li lay wane du pression. Ba mu ko defee, bañ ne ko yaa gagné, mu da gagné nañ la, dafa woote. Mais lam ca toftal moo tax nga war a xam ni kii woote bi doon woote force, moom la neexoon mu woote palais, jóge fa dem sommet Union africaine bi mu demoon, jóge fa. Ku ko laaj ci Sénégal pendant ba ñu bëri mere ko ci, ku ko laaj mun leen déedéet, man du ma gëstu sama ginnaaw, bugguma gêner sama ki ma remplacé. Leneen lu mu ci teg mooy fu ñu ko waxee.
Mais moo taxit loo ci dégg waa PS yëpp di wax daf leen trahir, daf leen wor, daf leen bàyyi.
Waaye ba tey gis nga nag Kilifa, déedéet.
Lan nga ci dégg?
Gis nga kilifa gis nga Déedéet, gis nga kilifa day toog fi nga xamante ni dañ naan li tubaab di wax tu dois braver l'impopularité, c'est-à-dire lépp lu am rafet bu amul woon ñaaw.
Waaw, lan nga ci dégg? Loolu nga ci dégg?
May wax ni yamul foofu. Bi mu njëkk, li mu njëkk a def mooy biñ ko ne yaa gagné, balay ñu koy installé, dafa woote ni nañ tëj frontières yi, ñi yoroon réew mi yëpp bu ci kenn génn. Gis nañu régime en place bi ni ñu def, lu bari lu ñu waroon a mën a def, lu bari lu ñu waroon a mën a ñaawal, lu bari lu ñu mënoon a gaawal, gaawaluñ ko, bundul xataluñ kenn. Yaakaar naa ni donc.
Bokkul.
Moom Moom tamit.
Ah, bokkul. Bokkul, bokkul.
Lu leen wute?
Malick, bokkul.
Lan moo
leen wutale mooy régime mu tey bi dañoo am responsabilité bu mag ci nguuru ak Abdoulaye Wade, am fu ñu jaar ak moom. Donc mënuñu gaawal dara, mënuñu bokk ak ñi fi nekkoon.
Mais mënuñ
Régime mu tey, régime bii bu ko méngale ak régime bi nga xam ne mooy régime bële.
Mais régime bële Non, tey déglul ma wax la, xam nga régime bële.
muy socialiste yi. Régime bii, Macky Sall bi ko incarné dafa ànd ak Abdoulaye Wade ci opposition, ànd ak moom au pouvoir, am responsabilité ci bilan Abdoulaye Wade. Voilà.
Mais yow responsabilité boobu ngay wax, xam nga dafa am ñu bari ñuy wax ni Macky Sall dafa ànd ak Abdoulaye Wade presque pendant 8 ans, 10 ans. Ñoom ñaar ànd nañ lu mat 19 ans. Mais relation bi lenn la woon rek te mu leer, ñu nangu ko, mooy ku man boo yoree sa oto di ma yóbbaale, nekk yow nga nekk Abdoulaye Wade, ma nekk man Macky Sall, ma ñëw dugg sa oto, ñu dugg ni man yow Dakar nga ma jëlee, yaa ngi ma war a yóbbu Tivaouane, wala en tout cas yaa ngi ma war a yóbbu Ndar. Dégg rek ma wax la. Non, li ma lay wax c'est lu leer la. Boo ma Waaw, mais boo ma dégloo rek, boo ma dégloo rek mu leer.
Après man aussi ma jox la beneen. Beneen lépp après.
Boo ma dégloo rek mu leer.
Acca.
Ma dugg ci oto bi, ñu génn ba Tëngéej, ma gis ni oto baa ngi mbëkk nit ñi, di fiir nit ñi, di blessé nit ñi, te du taxaw. Oto bi mi ngi def ay jéeye. Ma ni la wàcce ma, nga wàcce ma, man mii
Oto bi Macky Sall moo nekkoon apprenti bi di ci dugal client yi. Parce que moo nekkoon directeur de campagne Non, déglu, non, dama ni dafa nekkoon apprenti bi.
Waaw, mais ba tey non, dama ni bu leen ci dugalee. Waaw, mais déglu.
Di dugal client yi.
Waaw, dama ni
ci oto bi. Naan leen ñi ngi jëm ci foo xam ni xéewal lay nekk ak leneen.
Ka yoroon Kan moo yoroon direction bi?
Alors.
Ki yoroon direction bi di ko dawal, apprenti.
Waaw.
Apprenti mën na xam kuy dugg, mën na xam kuy wàcc. Mais ka yor direction bi di dawal, Ka yor direction bi di dawal, moom moo war a am direction bu mu jaar.
Moo propagande de.
May wax ni bi ñu yeggee ba fenn fi gisatul lu mu xam, mu dellu ba Dakar, jëlaat otoom, defaraat ko, Yab ci ay nitam, fas yéene jël yoonam. May wax ni donc li nga wax noonu ci laay dellu si waat. Boo ne ma responsabilité du benn, mais responsabilité yi am na, parce que Abdoulaye Wade bi muy jël tamit pour pouvoir bi, kenn du ne ci régime Abdou Diouf amu ci benn responsabilité.
Non, bokkul, bokkul.
Parce que de non dama ni non dama ni lu mu ci mën niveau responsabilité rek la.
Les responsables bokkul, ne sont pas les mêmes, bokkul. Waaw, bokkul.
Ma lay wax ni aussi pour terminer, parce que tamit Pape Ngagne, bugguma, damay éviter nekk l'avocat du diable et du ma ko def, du ma ko nangu. Li may wax damuy dëgg te moo xam ni moom moo am, mooy di nekk doxalin wii Abdoulaye Wade jël fas yéene koo doxale rafetul te du ci am ndam. Parce que Sénégalais yi ñoo ni woon à 65 pour cent.
Ah, yow loolu nga dégg. Non, 65% yi ngay wax, dañ ko fale Macky Sall wala dañ ko fole Abdoulaye Wade?
Non, Folle wuñ ko Abdoulaye Wade, dañ koo fale Macky Sall.
Déedéet.
Xam nga ndax lan?
Non, yow yaa jàpp ne dañ ko fale Macky, mais dañ ko fole Abdoulaye Wade, c'est-à-dire 65% yooyu ngay wax di ko waxaat.
Non, jàpp ma ko. Non, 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 jàpp ma ko. Non, jàpp ma ko. Vous savez pourquoi? Parce que gis nga Abdoulaye Wade ak xarañam ci wàllu politique ak ku nekk président, doole ji ngay am. Bu ko seqoon nag xëy na beneen candidat bi nga xamante ni amul tal ak tey, war a mën a dajale ñëpp, waxtaan ak ñëpp, fexe ba waxtaan ak ñëpp, ba jubóog ñëpp, ba teg lépp ci yoon.
Non, deful loolu. Non, loolu yow yaa koy wax ci Macky Sall.
Yaakaar naa ni yaakaar naa ni non yaakaar naa ni loolu
Macky Sall bi mu soxlaa ñëpp la leen dajale, mais bi mu leen soxlaawul lu ne la leen wax.
non waxul ko. Non, du question.
Waaw, non, da nga wax, non, da nga bëgg wax ci personnage bi ak nit ki nga ni daf ko daje, dafa daje ak candidat boo xam ni dafa mën a dajale ñëpp. Donc bul wax loolu.
Non, mais dajale ñëpp, mais ci biir xam nga dajale ñëpp, Pape Ngagne, kan ngay dajale ñëpp? Mais bu fekkente ni yow maa ngi wut, ngay wut, mënu ma laa dajale. Premier tour la ñu nekk, ngay wut, may wut, mënu maa dajale kenn. Mais deuxième tour biñ ci demee, dajale war a am, am na tey, am na dal, am na lu mu doxale ba dajale nit ñi, ba déggoog ñoom, ba nga xamante ni tey ba fii ñuy wax nii déggoo ci dara li nga xamante ni ñaaw na. En tout état de cause may wax ni
Mais mënoon na ñaaw nag, ñeneen ñi ñoo ko rafetal.
nuñ ko rafetale
Non, ñoo ko rafetal parce que moom lu ne wax na leen ko bi ñuy dem ci premier tour yi.
ci lan?
Mu ñi ñeneen ñi nga xam ne tey ñoom la bëgg a bokkal Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, xase ci lan?
Lu ne xase na leen ko ci damay dem élection, pour dem élection rek.
Non, ci lan?
Dem élection, jàpp ni dafa war a dem élection parce que dafa war a falu. Alors donc ñoom ñoo ko rafetal. Mais bu ñu fàttaliku woon démb lu bari dina ci ñaaw.
Non, du ñoom, déedéet, déet. Non, dama ni Pape Ngagne, je crois que ñi ngi jël, c'est vrai d'en parler, mais je crois que am nañu yu am solo yu ñu war a wax te yaakaar naa ni dinañ ko wax. Mais non, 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 waxuma la, man tontuwuma ci loolu.
Toujours loolu lañ may wax quoi, am na yu am solo pour bañ a tontu ci loolu. Waaw, xam nga ni li am solo bari na.
Pape Ngagne, bañuma cee tontu. Dama ni li nga xamante ni Pape Ngagne moom moo am ba des mooy dine li ko dale premier tour présidentiel bi, may ma tuuti ma yeggale, ba ci deuxième tour bi, li fi waroon a am rek moo am.
Waaw. Waaw.
Ñu dem au deuxième tour, ay sénégalais ànd waxtaan, juboo ci li nga xamante ni ci la ñu war a juboo, ànd bëgg a joyanti réew mi. Léegi man damay wax leen, ku mel ni képp ku nekk Parti démocratique sénégalais tey am nga responsabilité, am nga dayo war a mën a boot Parti démocratique sénégalais, taxawu ko ba li nga bëgg ci wàllu opposition ak ni ngeen bëgg a taxawaate, même booy dellu siwaat ci nguur gi nga dellu siwaat ci.
Waaw, monsieur Mbaye, damay dellu siwaat ci l'affaire Cheikh Béthio. Pourquoi ma ci dellu siwaat mooy waa Parti démocratique Sénégal yi nga xam demoon nañ seeti ko, dañu am benn inquiétude, maanaam dañu am benn jaaxle. Jaaxle bi ñu am mooy moom daal mbir mi na leer, buñ ci laxas politique, nañu ci dem jusqu'au bout, na lépp leer. Loolu mooy li nga xam ni moom moo tukkee ci ñoom. Ndax mën nga ci dalal seen xel?
Man du may dalal seen xel, du may këpp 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 këf seen fit. Man je te dis, sénégalais la, citoyen la, leader d'opinion la, dirigeant naa mouvement citoyen, élu local la. Li nga ci xam laa ci xam, moom la ci caméraman bii xam. Xaw ma ci justice li nga xamante ni yow xamoo ko ci, wala ñoom ñi bëgg ko dalal seen xel xamu ko ci. Dama ñu mbiru Cheikh Béthio, li ma ci xam mooy li nga ci xam, li nga ci dégg laa ci dégg. Maintenant nag justice su Sénégal war nañ ci mën a am yaakaar ba ñu gis leneen lu ko
Non, dañ ci wuute nañ ci, dem nga ba laaxaale ci caméraman bi. Mais li tax ñu wuute ci mooy da ngay jege ki nga xam ni moom mooy président bi tey, muy Macky Sall, ngeen ànd ci seen campagne, ngeen ànd ba mu nekk président de la République. Kon bu ñu la laajee, xam nga ni wuute na ak man mi nga xam ni xaw ma ko, caméraman bi ko xamul.
Mais pour lan ma la ciy mën a wax nag loolu, xam nga ndax lan?
Kon war nga ci mën a wax ndax mën nga ci. Waaw.
Parce que moom pouvoir exécutif la yore, lii doxal mbir mi pouvoir législatif la. Te man ba ñuy ànd ànd pouvoir, excuse-moi, pouvoir judiciaire.
Judiciaire.
Man ba ñuy ànd, ànduñu woon pour ñuy fal procureur, muy fal leneen, dañoo àndoon pour fal ko moom. Pour surveiller nag ay actam, pour seet ndax li mu diggee dina ko def waaw wala déet. Yaakaar naa ni man ci anam yooyu laa ànd ak moom. Moo tax ma lay répéter di la wax ni la que mbiri loolu li wolof di wax njagaama ci sut.